Ba pare defe nga ni yow mën nga am comportement bu la neex. Te loolu aadama ko indi.
Surtout comportement yi ci lañ bëggoon ñëw, comportement yi nga xam ne.
Voilà, man nga am ci laay ñëw.
Waaw, Fatima.
Waaw, man si li ma Non, musuma dem Màkka.
Fatima, mosoo dem Màkka, baal mosoo dem Màkka. Lan ngay dégg ñu koy wax? Ndax comportement yi tam daf ñu amal solo. Tonton Abdou Aziz bu toyee fii, il faut ñu wax ci, ndax Sénégal yëpp loolu la ñuy jooy. Dañ naan da ngay gis boo demee Màkka day mel ni Sandaga nga nekk. Des fois am na ñoo xam day mel ni da ngay jaaxle daal.
Dëgg la.
Yow yan comportement ngay dégg? Ndax moom daf fi teew en tant que koo xam ne expert la, mais am na ñoo xam daf leen di rendre compte, ndax li muy wax dafa forme communication. Bu ko defee yow li ngay wax, Oustaz Mohamed wax ko, Mère Thiam wax ko, askan wi la ñuy waxal ñun. Lan ngay dégg demagoo, mais lan ngay dégg ñu naan comportement sénégalais foofu ci Màkka?
Coow li bu muy jigee, lu ñu njëkk a wax ci lu jëm ci mbirum comportement mooy ci tente yi dañuy sànni lekk di sànneeg foofu tilim ak li nga xamante ne moom moo nekk ci toilette yi. Toilette yi également, xaw ma ndax ñoom matériel yi foofu noonu yu ñuy utiliser bokk la ak ki nga xamante ne moom moo jógee ci àll ba ñëw, dañ ko doon utiliser n'importe comment. Loolu moom déggoon naa ko bu baax a baax si ñi nga xamante ne ñoom ñooy pèlerins yi. Loolu tamit man je pense que ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation bi, ñoom ñoo ci mën a wax ak ñoom, parce que tamit boo xoolee encadrement religieux bi, man lu ci bëri dama ciy gis ay góor. Dama ciy gis ay góor, mais aussi man je pense que il faut que ñu tamit indaale jigéen, parce que di nga gis pour nga wax ak am na ñoo xamante ne amaana na il faut que jigéen jege leen seen moroomu jigéen pour ñoom ñu mën leen dégg wala ñu am benn comportement bi nga xamante ne dinañ ko mën a respecter. Daan naa aussi dégg si lu jëm ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy arabisants, à chaque fois dañ doon yóbbu ay arabisants, mais aussi wax nañu ne c'est important tamit ñu yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñooy les non arabisants, parce que tamit yow da nga jógee ci benn environnement, ñëw nga ci dëkk bu bees, xamoo lu bëri, mais ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a am expérience dinañ mën a guider ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci cadre, ci encadrement religieux bi, pour que ñoom aussi ñoom ñëpp ñu mën a jàpp ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Parce que c'est pas évident nga jógee ci benn environnement bu bees, nga voyager dem, da ngay gis dëkk bi déjà nu muy ngandee, ça dafay poser problème, nit ñi nu ñuy bëree, loolu noonu yëpp dafay poser problème. Man je pense que surtout encadrement religieux bi foofu noonu il faut que ñu gën koo mën a renforcer ba nga xamante ne nit ki fu mu toog pour mu am benn besoin mu mën ko satisfaire, du ko jafe noonu trop.
Ma ñëw ma tontu.
Tontu waa.
Voilà. Loolu woon bu ma doon buur def ko buur a ga ca. Parce que pour nga wax ak nit, ñaar nga mën a utiliser. Fi ma toog nii nga koy déglu, wala mu wut xarala yu bees yi nga may déglu, wala ma ñëw fekk si la di waxtaan ak yow. Daaw dem nañ ba Tamba, ren dem nañ ba Ourossogui, dem nañ Thiès, dem Ndar fekk, parce que ujaaj yi rek du ñu nekk Dakar. Mais bu fàtte ni délégation bi responsabilité l'ensemble des pèlerins du Sénégal la yore.
Dëgg la.
Dinañ ñëw ci yu bees parce que aéroport Diass la xam naa ci weer wi dina ci ñëw pour ñu war a wax. Bu ma xamoon ni am na ci sujet bu ne damay indaale sama benn clé, ñu dugalal ma ko pour ma wone comportement sénégalais yi ci Màkka.
Ca Màkka.
D'abord bu njëkk bi mooy sénégalais li mu bëgg rek la xam. Mais li mu bokk ak keneen sàmm ci àqam ak àqu keneen du ko def. Sénégal rek ngay gis ñu wàcce la ci hôtel boo xam ni da ngeen di nekk juróom ci benn nekk. Ñun bi ñu commencé ak léegi, boo ñëwee ci salal di nga fa fekk darab, ñaari darab bi ci nekk ak beneen, def ci mbàjj, def ci ngegenaay, def ci sijaada.
Def ci sijaada.
Teg ci sijaada. Tegal la réchaud électrique. Yow ñu jox la 4 fan yi nga fi am meew, café, suukar, beurre, confiture bi nga fi utiliser ci 4 fan yi. Kon ñu tegal la sa bos. Nga naan sa café ba mu jeex, naan café jàmbur.
Kon da ngay xam moo tax éducation de base am na solo.
Éducation. Ñu ni douche yi li ma lay wax nii, dama ko def ci clé di dem ci dëkk yi di ko projeté, di invité ñu koy def. Talaata bi passé, Grand Théâtre dama ko projeté pour nit ñi xam ko. Ñu la douche bi nii la bindoo, yéen ñi ko bokk wut nañ fi sac racleur, wut serpillière tegal la fi, tegal la frigo, ni la ndox mi ngay naan diirub nga fi nekk. Pak yaa ngi nii, bu jeexee nga génn ci óol bi, teg yan fa teg nga jël ñëw dugal ci biir.
Pak.
Pak.
Pagi ndox yi.
Pagi ndox yi, waaw.
Tegal la poubelle ci biir néeg bi. Ñe la bu poubelle bi feesee, am na poubelle bu mag bu nekk ci hall bi, nga dem sotti ko fa. Nga yeewu, dugal réchaud bi ci, branché ko mu tàng, nga sotti, teggi ko. Bàyyi ko nan ko branché waat, tegat ko fi. Te bu doon sa kër nga ni courant bi day dem, naa ko dindi.
Dëgg la.
Te doo ko dindi. Benn. Ñaareel bi ci des mooy li ma la jox yow nga moom ko. Jël nga café gi parce que da ngay naan café midi ta naan ko ngoon, am na ñoo xam café la ñuy dunde. Nga jël li ngay ndékkee war koo ndékkee 4 jours naan ko, mu jël yëfi jàmm.
Ci benn bis.
Mu ñëw ni nu la ngeen ma jox doyul ndax ndekkiwu ma. Kooku lan la ci délégation man?
Dara.
Dara.
Jikkoom la indi rek.
Mënu ci dara.
Waaw, wallaay.
Mënu ci dara.
Mënu ci dara.
Beneen bi ci des, ñun la am na ñoo xam ni néeg yi, bu ngeen teelee génn bàyyi fi seen caabi, am na ñoo xam ne dina ñëw raxasal leen seen douche. Mais yow sa néeg, sa kër, ba am na ñoo xam ne seen toile intérieure mbindaan du ko raxas.
Du ko raxas, dëgg la.
Ñoo koy raxasal seen bopp. Mais nga génn ci douche bi bàyyi ko melokaan woo xam ne kii dugg sax bëggu la, ki nga bokk néeg bëggu la dugg.
Dëgg la.
Benn bu njëkk bi. Ñaareel bi ci des, boo dee jigéen ñu teg fi ay drap. Nga dem bay ñibbisi war a fuddun, amoon loo ko jàppee nga xotti ci drap jàmbur.
Ay.
Mais ça existe. Te loolu foog ñu wax ko sénégalais.
Dëgg la.
Ñoo ko def de.
Beneen bi ci des, ñëw ci biir néeg bi nga bokk, ñun ñeent ñu bokk ci néeg bi, nga bàyyi ba guddi nga WhatsApp ndax nag wi ñëw na.
Waaw.
Ndax dox leen ko diw mu toggal ma, jël leen sama ñaw ca nangam. Nit ñiy nelaw nga yor ko di ko wax. Xalaatu sax ni ay nit nga bokkal néeg.
Dëgg la.
Mu ne la lu wax Dégg sama gor ngay luy wax ci WhatsApp bi.
Comportement yu doy waar. Ndax di préparer sang te yow matala ko sa jaamu Yàlla.
Ndax jënd na nag Ndax kii togg sama yére yi nun ko jëlee, ndax couturière bi nee na moon bu mu tardé.
Est-ce que doo leen def, je sais pas, ay atelier de formation balaa.
Ci laay non, ci laay ñëw, ci laay ñëw.
Dañu war a interdit sax màkk na ma yaa am na ñoo xam ne.
Ci laay ñëw.
Convoqué pèlerin.
Xam nga loolu mooy interne bi.
Waaw.
Loolu interne bi la.
Mooy loolu mooy interne Mu ñëw externe bi.
Mu des nag externe.
Nga ñëw, ñu jox la sa dessert, parce que heure boo dina la jox añ, jox la ndékki, jox la reer. Añ beeg reer bi day ànd ak dessert.
Ñu jël ay ñetti pomme.
Te yow ñu jox la ñetti li nga xam ni mooy juróom benn juróomi pomme yi nekk ci biir, boole ci bu ci nekk benn banaana. Nga lekk benn banaana yeey ñaari pomme, jaaxaan naan sam ndox jaaxaan. Keneen ki ñëw ne ensemble bos, nga ni man day leen fi indi sama bos laa lekk.
Genre mère Thiama yi de yooyu la ñuy.
Justement ñu ni panier bii fi nekk.
Yow rek tuddoo mère Thiama de.
Mais ba pare am na ñoo xam dañ naan comme danoo fay suñu xaalis daal nan ko def, parce que sénégalais moo mel noonu. Am ñoo xam mun xasee fay seen xaalis def nañ am nañ Tout est permis.
Waaw, tout est permis, waaw.
Poubelle bi dañu koy genge, kon moo koy def.
Xool ma loolu, man de jaaxle naa de.
Dafay am. Wax climatiseur, nga dëkk ak borom tàngoor, mu ni man de bu ma sañoon daal climatiseur bi baaxul ci man.
Waaw, surtout loolu, ñi bëgg ñi bañ.
Nga nekk fii bokk ak ñoom, taal 7 heures parce qu'il fait très chaud. Il fait 48 degrés, 50 degrés à l'ombre. Dafa tàng. Boo taalee ba mu tàng ba mu sedd, nga fay ndax ñi nga bokkal. À la limite.
Waaw, sóoraale nit ñi.
À la limite añ bi noonu lay demee, reer bi noonu lay demee, ci ay paquets yi lañ koy def, ay pack tegal la.
Dégg naa am na ñu doon jël di dugal seen sac. Di
Pa Ousmane, Pa Ousmane
boobu sax bala ma ciy ñëw ñu dem mun naa, parce que mun naa laa lay wax. Bu ñu demee mun naa, bu ma la filmé lee, bu ma la génneelee film bi, bu Sénégalais yi jógee mun naa ba dem, moo wan la fi ñu tëddoon, da nga naan fii nit tëdd fi woon.
Dëgg la, dafa am ku nekk koo xam ne mi ngi ñuy xaar ci studio 2. Dañuy jël titre yi nga xam ne moom moo war a am journal bi war a am benn waxtu, une heure. Pa Ousmane ma nga teew, moom tam expert bu mag boobu, sunu journaliste bu mag bi, macha Allah, taalibe baay bu baax bi, Pa Ousmane.
Soxna Zeynab.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla nangu ziar, ñu ngi lay ziar bu baax yow it.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Tey gis nga ki ñu dalal, macha Allah, mbokkum Sénégal.
Waaw, vraiment.
Ah, waxtaan bi dafa am solo, nit ñaa ngi déglu di teewlu.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout macha Allah, moo tax sax tey téléphone bi.
Macha Allah.
Ndax nag ku am gan bu mag.
Dëgg la, Waaw, doon na ko ñuy rafetlu xalaatam ak taxawaayam ci réew mi.
Il faut nga am noo defee, macha Allah. Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Kon ñu ñëw xool titre yi.
Mu ngoog, li ñu nam ma jukki incha Allah bu benn waxtu jotee bokk na ca Mbirum Khalifa Ababacar Sall ak arrêté bi bàyyeekoo ci cour bu CEDEAO, Mansour Faye di jëwriñ ju dénk wàllu ndox mi na xelam tey na ci boobee arrêté bi mu jàpp ni ña ko fësal ay juge lañ yoo xamante ni seen mandat dafa jeex. Fësalit ni ba fii ñuy waxe ngeen Khalifa Ababacar Sall mësuta miim la ñu koy jiim, sàkk ci askanu Sénégal ñu fexe ba wóolu justice réewum Sénégal, moom rek moo am sañ-sañ yiy yàbbi ci mbir yi. Di ngeen mën a teewlu kàddoom ci xibaar yi. Ay responsable politique lañ nekk ca Bambey daal di dakkal seeni activité ci parti bi, ne gisatuñu seen bopp ca na muy doxee, fas yéene dajeek njiitum réew mi di président Macky Sall, jàpp ni la ñu sàkk bu fekkee coppite amu ca duñu wéyal wala bokk wax wala jëf ci parti bi. Kenn ci ñoom Assane Dia bokk ci ñi ko jiite, di ngeen mën a teewlu kàddoom ci xibaar yi. Xeex mbirum tux ci réewum Sénégal, nguuru Sénégal jël ci ay ndogal yu am solo, bokk na ci yokk njëgu cigarette bi. Lu ni mel ñenn ci ay commerçant ak ñuy tux di ko rafetlu, jàpp ni ndogal bu am solo la, dana tax ba nit ñi wàññi tux mi ci réew mi. Daan ci ànd ak fanfàcce geeg suñu ndaw di Jibi Saax Joni. Leneen dina ca bokk muy Seynabou Diallo di animatrice rajo Dunia nekk ca Saint-Louis, di amal ay yëngatu yu am solo jëm ci wàllu social, jàppale ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu mel ni yëngu-yëngum yooyee Baaba Maal di artiste fellu na ko ci wet ga, fas yéene ko cee jàppale ngir ña dëkkee ca gox boobee am ay soxla ci wàllum ndimbal ñu mën leen a jàppale. Ponk yaa nga ko soxna Zeynab, incha allah ñu am yéene daal di koy faram-fàcce bu benn waxtu jotee.
Incha allah Pa Ousmane, ñi ngi rafetlu ponk yi.
Jërëjëf.
Dinañ ko taaxirlu benn waxtu incha allah.
Bu soobee nag.
Yal na Yàlla defal la tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Yow amal jàmm rek.
Amiin yaa rabbi.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Macha allah.
Tonton, émission bi ngay commencé sax da nga wax loo xam ne da ñu jàngal sax, xam naa bàyyi woo ci xel, muy ndénkaane, muy liggéey dénk askan wi day doon lu ñu soxla nga wax ko. Moo tax ku fi ñëw bala ngaa dem dañ lay laaj sa ndénkaane. Temps bi moom moo ñu xoj, doyaluñu. Moo tax dañu bëgg fi mu nekk nii dinañ fexe incha allah lundi ba jeudi la. Commission bi dinañ fexe bis bu nekk ñu invité kenn. Xam naa Jabel ko waate boo moytul suba dina ñëw wala mu am ko mu yebal. Lépp rek dellu ci délégation générale, ndax xam nañ seen taxawaay rafet na. Ñun tamit il faut ñu def suñu participation à travers ndénkaane. Démb am na dalal nañ la fi macha allah benn émission boo xam ne Laay Pay moo koy def, mooy tukki, maanaam ñiy voyage yi, comme aj dafa jot mu def ko ci, nga def ci sa participation bu am solo. Sànq ba léegi nag ñu ngi may dee di ma wax ne ma naa la ñaanal, nañ la gërëm ndax sa liggéey dafa rafet ak li nga participé. Xam moom dafa noble, moom lébu la, xam nga lébu dafa xam taraanga. Macha allah, moo tax loolu dafa rëy ci moom. Léegi lan mooy sa ndénkaane pour tënk, pour nga wax ak askan wi, wax ak sénégalais yi, ki nekk bitim réew ak ki nekk fii Sénégal di la seetaan, surtout ci wàllu comportement, ndax loolu la ñuy jooy. Image yu Sénégal.
D'abord nga sàmmonte ak ndigal.
Ndigal
dafa am solo. Gis nga ndigal bu doon taw féex fas la.
Bu doon
taw féex aw fas la. Ndigal mooy buum yi koy téye ba du bar. Moo di 10 kilo yi la may nga yégal ko ci avion bi, nga sàmmonte ak 25 kilo yi ngay def ci sa saak, def sa yére dem ci sug bi, na nga sàmmonte ak ci kaw.
sàmmonte.
Boo duggee ci avion bi lu mat 435 nit ñu yab leen, nga ni kat fu sama njàpp toje ma dem yeesal ko ci douche yu gàtt yu tuuti, ndox mi rogalaat te liy dawal avion di courant, du courant dëkkowul ak ndox, ñu sàmmonte ak loolu.
Dëgg la.
Kuy bëgg yeesal ak kii boo màkkee, boo wàccee aéroport ba mën nañ laa joxoon douche yow mën a yeesal sa.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi ci des, ñuy topp rang. Bu ko àndal rek miin ko. Foo toog ni ko kaay toog fii.
Dëgg la.
Parce que oto yi rang la. Hôtel yi da ngay rang. Ascenseur du jinne, machine la. Bu yeboo 10 nit ñu dem 12e étage, mu départ léegi nga bësaat bouton bi, ñaar dinañ am ñaari ascenseur yoo xam day kale, ndax loolu ndax ñàkk xam. Beneen bi ci des, boo dee dellu si, ñuy peese bagage yi. May nan la ñaari saag yoo xam ne bu ci nekk 20 kilo la ak ñett. Ñaari saag yi boo leen boolee muy 46 kilo. Du nangu benn saak muy def 46 kilo. Ñaari saak yu 20 kilo ak ñett lu ñuy boole.
Mu nekk 46.
Ak juróom benn. Kon loo ci def lu ëpp, bu ñu ñëwee bu ñu koy peese da nga koy dindi ba mat lim bi ñu ko, te li nga bind li ngay dem da nga koy fay. Wala wut foo ko yóbbu, loolu yàq la. Saak bi lay jox 10 kilo la. Loo ko bës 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 10 kilo lay def.
Waaw waaw.
Bu sa fermeture xotti ko say bagage tuur it 10 kilo rek ngay def. Kon fokk ñu sàmmonte ak loolu.
Dëgg la.
Beneen bi c'est ñu respecter heure.
Heure.
Respecté heure. Arabie Saoudite nag dëkku jàmbur la. Dañu am lu ñuy sartoo. Nee noon tàngoor wa fa nekk. Dëkk bu ne dina la wax heure bi ngay sànni ji jamra. Nanu sàmmonte ak loolu. Ndax délégation bi jël na dispositif yoo xam day wut ñu leen encadré, yóbbu leen ngeen sànni te dellu si waat. Nee nanu ñu bàyyi grand place ci mbedd ak taxaw ci mbedd. Ndax sécurité réew moo leen ëppal doole waa Sénégal seen bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Heure bu leen waxee génn leen, kaar yi ñëw ngeen def te bañ a buuxante. Beneen bi ci sàmmonteeg sa badge bi nga yore yow. Ndax sa identifiant la, c'est-à-dire moom lan lay xàmmee.
Waaw.
Boo wàccee aéroport, bul wut ndam naan dañ fay bàyyi passeport, joxewuma sama bos. Gis nga passeport buñ joxewul, booy ñibbisi boo ko indiwul, buñ ko fekkul dootoo fa génn. Sàmmonte ak li nga xam mooy ndigal.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, boo maree na nga naan. Ndox nga fa, ndox comme suuf. Dañ koy maye, nekk na ci hôtel yi, nekk na ci hôtel yi, nga sàmmonte ak loolu.
Zam-zam bi. D'accord. D'accord.
Lu la yëg demal kër docteur. Parce que mag ñu baax nee na boo gëmee Yàlla ba am loo yëg sa yaram, docteur yi bàyyi ak sa bopp Yàlla te jox leen ko ñu wax la liñ ci war a def.
Dëgg la, dëgg la.
Wut ñaari hôpital, bu góor ak bu jigéen.
Dëgg la.
Diggante ñaari hôpital yi matul 20 mètres. Kon képp koo xam da ngay am jàngoro bu la jaaxal ci mbir mi, wax ko ñu taxaw wala bala ñoo dem.
Demal hôpital. D'accord, li leer na, macha Allah.
Leer na nañ.
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu gis ñëpp may nañ la, dañ la mayoon temps bi ndax waxtu bi daf ñoo xoj, macha Allah.
Waaw, nañ ko jox mu wax.
Ñu ngi lay jaajëfal ci wuy si bi ñu wuy si ak leeral yi nga fi leeral.
Merci beaucoup.
Xam naa lii nag moom doo ko proposé, mais bu ñu sañoon télé yëpp nga wër fa wax lii, ndax sénégalais yi am nañu problème mu comportement bu ñu demee Màkka te dañu koy xase saa su nekk.
Xam nga yéen màkk daf leen a soxal parce que ak ñi fi nekk ak askan wi.
Waaw, ñun de moom dañoo soxal moom.
Te télévision boo dem damay wax ci nangam mun dangay fay nangam. Mais privé yi,
DTV de moom.
Yow bu subaa na ñëwaat.
privé yi, privé yi,
Ñun lii rek ay ñor di Màkka.
Waaw waaw
Yàlla yonent bi.
privé yi, privé yi,
waaw.
Na ñëwaat suba.
privé yi ci laay jaaxale.
Doo fay dara.
Privé yi defal naa leen ko ci ay clé, wax naa leen ko réunion, ñun ñëw jël si ko ma jox leen ko.
Waaw waaw, jox leen, d'accord. Kon baax na.
AIBD la ñuy dem wala ñuy duggee, dafa
Waaw, AIBD, d'accord.
Fële des.
sori.
Bàyyi leen rek.
Dafa sori, waaw.
8 heures lañ leen di convoqué.
Dëgg la, macha Allah, yal na Yàlla fay la, kontaan nañ.
Xoola ren nag ngeen gis musiba. Goro. Goro bu yebu Yàlla may la xolu muñ rek. Na mu soree. Léegi nelaw ba midi doog a jóg.
Waaw, loolu léegi bu ko defee,
Fu dul xaar da ngay xaare.
Baax na, baax na.
waaw, dëgg la, kontaan nañ, yal na la Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Jërëjëf Oustaz Mohamed, jërëjëf Fatima, merci Thiama, jërëjëf tonton, kontaan nañu de, yal na Yàlla fay la, merci.
Mais maa la gën kontaan, merci beaucoup.
Kon mbokk téléspectateurs yi, jox leen dig daje suba ak jàmm incha Allah, beneen invité, yeneen leeral. Tonton daal ñëpp kontaan nañ, xam naan waa régie moom kontaan nañ ci yow, ndax nee ñoom ñëpp dañ laa sopp, macha Allah.
Mais merci beaucoup, maa leen gën a sopp.
Kon ñu yendoog jàmm, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.